Asalaamaaleykum Mouhamed, maa ngi lay nuyu. Te mu mel ne ñu bari Mouhamed muallim lañ lay wooye. Ma gis ngay joxe ay xabaar it, ma bëgg nga leeral ma wala nga leeral nit ñi lu andi loolu. Noo tudd dëgg-dëgg, kuy say waajur, foo dëkk, looy liggéey, yaay kan? Ma bëggoon ci xam lu wér a wér. Léegi dañuy jëli ci wax xibaar ñu xam dëgg-dëgg yow mi jox xibaar yaay kan. Jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbàkke Balla, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax di la ziara. Waaw, xam naa question yi nga laaj moom xëy na tontu ci benn minute wala ñaar dana xaw a gàtt, waaye ñu jéem rek. Waaw, man de xam naa ne turu Mouhalim yi moom xëy na maa ko tudd woon sama bopp, ndax li day firndeel li may yëngu, comme ni ñuy waxee diw commerçant wala nangam. Tax ma tudd ma moo tudd woon sama bopp Muallim, muallimul Quran, jàngalekatu alquran, ci laay yëngu. Yàlla dogal na nag li ñu nekk ñi di ko def moom lu ñu dab rek la. Balay loolu nag xanaa nga njëkk ci kon ci la wax suñ turu dëgg te mooy Moodu Soxna Siise, waaye turu Muhammad yi nag moom moo gën a siis, moo gën a siiw. Sëriñ Fàllu Siise te dëkkoon Daarul Qudus, yaakaar naa ñu bari xam nañ ko, ñu naan ko wax Fàllu Siise gerte, mooy sama waajuru góor. Soxna Fat Saaxo moom Sëriñ Malick Saaxo moom Sëriñ Daawuda, Sëriñ Malick Saaxo ñu bari xam nañ ko, mooy sama waajuru jigéen. Di jar bàkki Sëriñ Xabibu Saaxo mi dëkk ci kër Sëriñ Sohaybu fi mu taqalool, kër Sëriñ Sohaybu wala bokk kër Sëriñ Xabibu Mbàkke imaam fi mu taqalool, bokk ci ñi nga xam itam Sëriñ Sohaybu yar na leen, mooy sama nijaay. Yow itam Sëriñ Abdou sama ngay sama nijaay, ndax sama yaay wax na ma ne li nga demee ak Sëriñ Xabibu Saaxo. Ñun nag ñi ngi gane àddina 1991, suuru màggalu Tuuba, xam naa 91 ci lañu gane àddina. Ñu ngi dem daara 97, jàngal Quran ci daara suñu nijaay Sëriñ Xabibu Saaxo, ñu koy wax daara si xaw ga. Yàgg nañ fa nag 97 bi daanaka 2000 2010 ña nga fa. Yàlla dimbali nañu, dimbali nag ñu mokkal alxuraan 2005, yàgg nañoo mokkal. Bi ñu mokkalee 2005, 2006 lañu tàmbalee jàngale alxuraan, ndax suñu daara soo mokkalee rek ci année bi nga mokkalee rek, boo toogee ba tàmbalee beq tuuti da ngay tàmbali ñaar mu jàng xam-xam ak tamit ñu lay jox ay gone ngay jàngale benn par benn, ñu di la taf, ñu di la nag formé ci njàngale. Boole nag dëkk teg teg yoo xam ne moom faaw moom da nga ko ci wàcc waale ci xale yi, teg ci am njàng mi tegu ci yoon. Xam ne boo jàngalee samedi ba àllarba ba talaata, àllarba bu ñu xëyee say dongo dañ koy jël jox ko ñeneen, suñ mokkalee nga am jàmm, suñ mokkalul nag ñu fitnaal la. Formation boobu ci lañ jaar ba Yàlla dogal laata ñu jógee daara gi sax di ay gone yu ndaw, Yàlla dimbale nañu ñu am ay xale yoo xam ne seen mokkal Alxuraan Yàlla jaar na ko suñuy loxo, te boobu sax xëy na xamagun dëgg-dëgg responsabilité, ndax loolu ma ngi toll diggante ay entre 2010 11 yooyu noonu. Beq nañ nag bàggal bi mbindiwaat, bind nañ wax dëgg Yàlla ñeenti kaamil. Kon jamono ji kon ñu ngi bind sax kaamil, waaye nag yitte yi moo ñu xaw a tar ba xam ne bu àggoon koy mooy doon suñu juróomeelu kaamil. Yàlla dimbali nañu, alhamdulilah, ñu ngi ci. Bu ma nee juróomi kaamil nag, xam nga boo beqee kon dama ko cee boole, ñu bari dañ ko ci génne, waaye nag beqe moom soo xasee def loolu bindu kaamil lañ ko mën a jàppe. Ma bind yeneen ñetti kaamil ak bi ma tàmbali léegi muy juróom, mu war a nekk kon juróomi. Boobu nag wax dëgg Yàlla baa ko tàmbalee ba léegi mënagut àgg, waaye ñu ngi ci nam nab, Yàlla na suñu borom dimbali ñu. Yàlla nag dimbali nañu ba ñu xamee ba léegi daal ci daara lañ mas a yëggu. As ndiir daal jot nañ koo génn dem ca Mbuur nekk fa, waaye yàggul, gën jaa bari juróomi weer, juróom benn weer du ko war a dépasse, xam naa ne ñu ñibbisiwaat. Booba léegi ñu ngi ci daara ji di jàngale alquran. Suñu borom nag moo ñu bëggloo daara ji. Xëy na lu bare bari li ñu di bëgg sax ci booy nekk gone yooyu moom yu bare bari ñaare daanaka musul nekk sunu yitte. Ñun daal li ñu gën a neex te gën a nekk sunu gën ñoo kii daal mooy di jàngale alquran. Dañ ko bëggoon nii rek nag, daanaka sax nag comme ndax xëy na da ngay dem ba ci biir nag nga xam da nekk ci tiyaaba ak yooyu, waaye bëgg gi daal moom moo ko jiitu woon. Loolu ñu nag yar la ba ñu bëgg ko. Loolu nag ba léegi daanaka ci laa nekk muy jàngale alquran jooju. Li waral nag Mouhalim Info gi nag mooy damay nekk ba may nekk gone itam, ma gën di nekk gone nekk daara ji, dama bëggoon loolu mbirum xabaar gi di mel, nga xam ne lu ma masaana yor daanaka rajo Ugmaan yooyu laa ko daan jënd, ay rajo mooy rajo casque yooyu noonu, daanaka bu ma masaana jar moom lay jënd, moom laa ko jënde. Am naa ci histoire yi may faral di fàttaliku sax ree damay jàpp. Waaw, benn bi sax jënd naa, am naa rajo, jënd casque def ci, jënd batterie def ci, ba dugg ci daara ji ma doon jàngal si ci moom, ma ñëw naka te rajo bi ay musique ci nekk. Mu waar koy nangu, xaw ma jaa bàcc bàcc, waaye boobu yëpp rek mooy bëgg nga bëggoon ni rajo gi ni mel rek di diglu. Bëgguma daal xabaar daal moom damaa yàgg teel. Daanaa itam jënd ay micro yi nga gis, micro yi njëkk daa am fil gu ndaw nga xam ne boo ko defee boo jàppee ci poste rajo bi day ñëw itam, daanaa ko faral di jënd. Kon lu ñu yàgg bëgg la di ci nekk nag daal, yàgg bëgg xabaar, di ko topp daal, di xam dëgg dëgg-dëgg liy xew. Boobu sax xëy na xamaguñ dëgg-dëgg lan mooy sensu information wala xam, waaye daal Yàlla ñu ko bëggloo woon dañu nekk ca daawul yàq na dara sunu liggéey. Bi Yàlla dogee nag ñu wéy nekk ci daara ji di jàngale, donte nag jàngale nañ fu nekk, Yàlla dimbali nañu, jaar nañ fu bare bare jàngale fa alxuraan. Suñu borom itam defal ñu sutura, ñu def fay résultat bari ñuy sañc suñu daara yi bopp ji ñu yor.
Nga xam ne mi ngi fii ci Asalem. Asalem mooy tëli bi boo jógee sa kër googu noonu nekk Yàlla si rek, tëli bi jëm ko soxna May, soriwul fa loolu sama daara foofu. Yàlla dogal nag lu jiitu loolu, comme dañ daan def comme WhatsApp moom bi mu xewee, Yàlla ginnaaw bi xabaar yi may faral di am daanaka sama ci man la daan yem daal. Mu mujj léegi nag di koy istati ci istati yi, su ma amee benn xabaar rek istati ci istati yi, su ma yëgee dara rek istati ko. Mujj nag ñu baree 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 bay di ma suivre ci istati, nga xam ne Yàlla dogal nañ bu masaan istati benn dara nii, nit ñi dañ koy suivre bu baax a baax a baax, vie day bari, ñu bare bay itam commencé ñu xam. Yàlla dogal nag léeg-léeg itam ay groupe am, may bokk ci groupe yi, léeg-léeg ma ko istati itam jàllale ko ci groupe yooyee, ma di ko ci jàllale. Mosuma nag xalaat de créer groupe, waaye léeg-léeg daf ci am groupe yoo xam ne itam léeg-léeg ñoom duñu gisee noonu daal, ndax dañuy nekk ci benn programme boo xam ne duñu bëgg lu koy perturber ak ñu mel. Lu ëpp ca groupe ba nag dañ koy bëgg, waaye certaines personnes duñ ko bëgg. Léeg itam nga ci am ay jafe-jafe. Yaa dogal daal Touba ca kanam gi formation Serigne Daara yi njëkk a tàmbali ca laa bokk, bokkoon naa ca, ndax bokk naa ci formation Serigne Daara nag. Formation bi Touba ca kanam njëkk a tàmbali ci wàllum daara, formation boobu yi loolu yaakaar waale war naa mën 3 at, ndax daal groupe bi 3 at mois d'août lañ ko créé woon Mouhalim. Ci laa ànd sama benn xel seen daara ñuy dem di jàngi, maa ngi moom ci yoon bi, ma naan ko man daal nit ñi dañ may sonal ci ne ma créer groupe, créer groupe, te man groupe moom sawaruma ki ndax daa bëri coono nangam nangam di ko wax. Mu ne ma créer groupe rek. Ma ne ko waaye fi ne man groupe su ma créé xamu na laa koy tuddee, ndax bëgguma itam li ma nekk nii itam maanaam daal lee di ko gàllankoor, te itam bëgguma itam mu ci duggee mu egg foo xam ne mën naa jëndi sama ci lay nekk. Kooku ne ma daal yow est-ce que doo ko créer, est-ce que léegi doo jël si turu Mouhalim gi rek laaf ko ci, comme yow Mouhalim ne la ñëpp xamee. Loolu moo indi Mouhalim, Mouhalim gi jiitu na groupe bi. Ma ne ah wax nga dëgg, ma ne ko léegi kon damay def Mouhalim info, su ko defee turu Mouhalim yi koo dégg maanaam mu bañ a daw, ñu xam ne ab sëñ daara la bu jàngal alxuraan. Info gi nag mooy xabaar yoo xam ne dañ koy faral di gëstu di ko baaxee askan wi. Loolu daal moo indi turu Mouhalim info, ñu créé groupe bi nag. Léegi nag Mouhalim dafa dem bàgg foo xam ne mootuma cee reculer, waaye waxtu wu nekk léeg-léeg damay xalaat sax bàyyi ko ngir fi mu toll actuellement ci jafe-jafe yi ma ciy dund léeg-léeg, pression beeg maanaam coono yi ci nekk ak yi ci aju. Waaye jamono ji daanaka mënoo xëy soo ba ngoon te nit jotu la ne la lu ma xam ci xabaar ci yow laa ko jëlee. Ma jàpp ko nag xidma, ma dugal ko ci biir xidma rek, boole ko ci ni ma mën a toogee sama mbaar di bindal sama donga ab bind muy jàng, ma di ko teg ci aw yoon muy jàng, ma boole ci Mouhalim gi itam rek ne jàpp ko ba tey ci liggéeyu Yàlla bokk. Te Yàlla comme dimbali nañu yàqul ci liggéey bi dara, ndax am na ñuy jàppale ci liggéey bi, te Yàlla itam may nañu expérience, doon tey gone lañ, yàgg nañoo jàngale Alxuraan, am nañu expérience bu baax a baax ci wàllum jàngale. Lu ci baree bari kon suñu borom mën nañu ci dimbali, ñu ngi koy daal di yor muy dox. Waaye waxtu wu nekk léeg-léeg sax damay xaar ne est-ce que du ma bàyyi Mouhalim, ndax léeg-léeg jafe-jafe yi nga xam ne naa ko ci dund ci coono ak yu ni mel. Waaye nag su ma xalaatee lenn ci nit ñi nga xam ne dañoo bëgg di tatan xabaar ci Mouhalim rek, ma ne kon ca bisimilah nañ ci daal di ñu nekk ci rek daal, ñaan suñu borom daal Yàlla dimbali ñu rek lañ ci yéene rek mu jëm ca kanam. Loolu rek daal moom moo ñu ci bàyyi ba léegi. Yàlla nag xëy na def ci barke ba mu tur yi àgg foo xam ne anka damaa jëlee la ñu nekk ci groupe, waaye état bi sax, état du Sénégal sax umpalewuñu groupe Mouhalim info. État du Sénégal sax umpalewuñu ko, xam nañ ko bu baax a baax a baax. Loolu nag moo tax nag ñun xam nañ suñu responsabilité ci lañ war a wax ak lu ñu war a wax ak lan mooy suñu rôle. Yàlla dogal nag ñu créé groupe Mouhalim Info kon yaakaar naa juróom-ñaari fan ci weeru août, 3 at lay tollool kon ci ren, 3 at. Yàlla dogal nag biñ ko créé, groupe yi baree bari ñi nga xam ne dañu daan topp, ñu bari daal dina adhéré ci groupe bi. Daanaka suur bi ma ko créé rek lu mat 100 et 100 et quelque daal dinay dugg. Doxuñ dara war a mat semaine sax mu groupe ba fees. Ñu créé groupe 2, doxaat tuuti mu jeex mu fees. Ndax lañ doon def groupe bu ñu créé rek bu ñu joxee tuuti mu fees, buñ groupe bu ñu créé nag bu ñu feesee tuuti mu dox mu fees. Loolu moo dem ba andi actuellement groupe bi nekk ci juróom-ñaari groupe yoo xam ne ku nekk ñu ngi ci di taataan ay xabaar. Man na juróom-ñaari groupe, juróom-ñaari mooy groupe Sénégal. Yàlla dimbali nañu nag, li ñu Yàlla dimbalee mooy dañuy fexe ba lépp lu ñuy wax day doon lu ñu xam te wax luy amal njariñ askan wi te teg ko ci tam ci ak dëgg ak parparloo, ñu jéem ko cee génne ba mu set wicci, wax rek li nga xam ne moo am solo. Duñu nag ay journaliste, ndax ñu bare bari dañuy jàppe comme journaliste, waaye man wax dëgg Yàlla duma journaliste, man ab sëñ daara laa. Wax dëgg Yàlla duma journaliste, wax dëgg wax naa ko ba tàyyi, damay wax nit ñi leen man duma journaliste, man sëriñ daara laa boo xam ne lii damaa dab rek ma àgg ci foo xam ne mun maa reculer. Xëy na nag liñ ñu xamee ci joxe ay xabaar tax ñu bare bari jàpp ñu journaliste, waaye ñun li ñuy def rek mooy traduire, traducteur daal man laa jàpp sama bopp. Mooy li ñuy bind ci français te askanu Sénégal ñu baree baree bari da ci am ñoo xam ne jànguñu français, donte nag Sénégal moom langue officielle bi français la, ñu koy jëli ci français di ko wax ci wolof. Loolu moo tax nag mujj groupe bi am solo lool, ndax maanaam xijaab la muy li ñuy bind français ñenn ñi, loolu dafa nekk ñoom kiiraay, ndax français bi ñu baree bari comparé ñu ko d'abord ba mën a xam lan moo xam li nekk texte bi. Léegi nag yow mi koy jëli ci wolof, français di ko indi ci wolof, léegi daanaka day mel ne day taxaw taxawaay kuy tas xabaar, kuy joxe, ku nekk journaliste, mais yow du yow yaa ko révélé, di yow yaa ko bind.
Mais nag da ngaa dem jële ko ci source yu wóor. Loolu nag mu ngi dem ba ubbil ñu nag ay buntu. Léeg-léeg itam nag ñuy mën di jot ay xabaar yoo xam ne taskatu xabaar yi nekk ci réew mi sax duñ ko jot. Waaye nag responsabilité bi ñu am mooy léeg-léeg yenn xabaar yi bu ñu ko amee ñun duñu ko révélé, dañu koy bàyyi ba taskatu xabaar bu ñu xam génne ko, ñu révélé ko, wala ñun nag jël xabaar boobee woo benn journaliste ne ko kat xabaar sàngam di dégg naa ko, gëstu ko ba xam. Su ko defee moom su ko gëstoo ba xam ne loolu wér la, boo ko bindee ma jaar ca lam bind jàllale ko, alors que xabaar bi mën naa ko njëkk a yëg. Su dee nag loo xam ne jàllale ko nii daal nekkul loo xam ne si lu am kii lu mel ne benn accident bu xew wala dara yoo xam ne daanaka teel koo xam, yooyu moom ñaare dama ko jàllale mubasharatan sans may xaar sax di dem ci kër say xabaar bu ko jàllale. Waaye loolu daal moo ñu ubbil buntu lu bare bare xew ci réew mi jamono gi, daanaka fu mu xewee rek sensé lañ ko daal di yëg. Kon loolu moom moo ci ñëw. Waaye ñun wax dëgg Yàlla duñu ay journaliste. Xam naa nag loolu buñ ko waxee ñu baree bay danañ laaj ñaari question: fan laa jànge français ak itam alxuraan daara ji naka la koy saytoog groupe bi. D'abord damay njëkk a wax ci fan laa jàng français. Mooy wax dëgg Yàlla ñun jànguñu français. Bu mën a jànguma français mooy tooguma ci benn taabal naan nañ ma naan damay jàng français. En tout cas daal bu dee jàng nañ suñu français daal, bu fekkee am na luñ ci jàng loo xam ne daal lu kii la, syllabaire daal lañ jël di ko nam nabi ci na damay suñu bopp. Waaye daal wax dëgg Yàlla jàng ba am yenn études yi ci wàllum français moom, wax dëgg suñu borom, wax dëgg Yàlla defuñu ko. Waaye nag wax dëgg xam nga ab donga moom day mën a gëstu. Xam nañ ne ñun wax xam nañ ne chaque année mustawa bi ñu am ci wàllum maanaam ci wàllu ubbeeku ci français ci aju bokkut ak mustawa bi ñu amoon la année bi ñu weesu. Te loolu dañ koy gis waxtu wu nekk, ndax gis nañ ne ba ñuy door début amoon nañ problème boo xam ne gis nañ ne lu ñu gën di avancer rek di gën di ubbeeku. Waaw, français bi ñu koy gën di jekk, di gën di xam. Waaye nag di laaj nag néew na ma tiim ab texte am ci lu ma jaaxle di jéem a doxee dama sa xaatu bopp. Déedéet, su ma gisee ab texte boo xam ne am naa ci lu ma jaaxal, damay woo ña ma xam ne xam nañ ci dara, ma laaj leen ne texte bi kat dañ ko bind, yow lii nii luñ ci bëgg a wax nangam ak nangam. Su ma doyul nag ma tey ba xam ci lu ma doy, ma daal di koy door jàllale. Noonu man noonu rek lay def. Su ko defee loolu mooy tax itam léeg-léeg loolu nag moo lay mi dimbali benn mbir jaaxal la nga woote ñu expliquer leeral la, boo léegee nag loolu doo ko laajaati, da nga koy daal di xam. Loolu nag moo ñu dimbali ba dem ba léeg-léeg taxi ak tiim ko tiim taxi day am jafe-jafe, mën nañoo mën Yàlla mën nañ cee musal. Waaye itam amul ràññeele tamit ci kër sa xabaar yi nga xam ne ñoom crédible nañ ci di joxe xabaar yu wóor, ak itam ñi nga xam itam parfois seeni xabaar jërul di sukkandiku lool. Loolu itam suñu borom may nañu ci ak ràññeetle. Loolu nag li ñu ko may rek mooy loo gën di avancer rek di ko gën di xam. Waaye daal duñu ne dañoo jàng français wala dara. Lii ñu nekk itam nekkul ne sunu objectif la, déedéet, dañoo dab ñu dem ba xam ne mënatuñoo reculer, ñu ne nañu continuer rek nekk ci Yàlla mi nga xam ne am na sutura, mën nañoo dimbali. Waaye suñu yéene ak suñu xol moom la ki nekk mooy dimbali suñuy mbokki jullit ak suñuy mbokki taalibe ak suñuy mbokki sénégalais yoo xam ne bëgg nañoo xam li xew ci àddina bi te mënuñoo xam qu'est-ce qui se passe. Ci Yàlla may ñu mën koo jëlee ci wolof, ci français indi ko ci wolof, wala ñu bind ko ci arab ñu mën koo jëlee ci arab indi ko ci wolof, ñu ko def rek di ci dimbali suñu mbokki taalibe. Waaye ñun suñu njàng fi mu gën a soree mooy ci njàngum diine. Waaw, ci la gën a soree wax dëgg Yàlla. Bu dee ci wàllum daara ji itam, Yàlla daf ñoo dimbalee ñun wax dëgg Yàlla suñu objectif moom alquran la, mooy jàngale alquran daara ji. Lii dañoo dab rek ba tax na dañoo xam ba xam dem ba xam ne mën nañu koo boole, ñu boole ko. Waaye bu ñu leeroon ne bu ñu demee ba gis na mën naa yàq liggéey bi, dañ koy bàyyi. Li ñu Yàlla dimbalee nag mooy am na ñu ne jàppale suñu daara ñoo xam ne ñi ngi fii, ñu ba ma seq ak ñoom liggéey bi. Léegi nag coordination beeg saytu njàng mi la ci war lépp nag moom loolu ci samay ndodd la tegee, dama koy def na mu waree. Bokk ci itam di jàngale xam-xam, di topp alluwa gone yi nga xam ne ñoo mokkal bay beqi. Waaye itam léeg-léeg yenn xale alluwa xale yi ma di ko bind, ak itam yeneen yoo xam ne si lépp rek war na ci daara ji ma di ko def, di saytu njàng mi. Bu ko defee nag ànd koog ñoo xam ne ñu ngi may jàppale, loolu moo waral liggéey bi di mën a dem, tam liggéey bi itam di mën a dem, nga xam ne dinaa mën a xëy di saytu daara ji di ci waxtu war na am waree. Bu ñu waree xale war a beqi moom ma bindal leen, bu ñu waree jàng xam-xam ma jàngal leen, bu ñu waree jàng tajwid ma jàngal leen. Waaw, bu defee itam booleeg nag nekk ci liggéey muallim, moo tax parfois yenn waxtu yi duñu ma sax mën a dégg, ndax gis ngeen ba gisee xabaar yi léeg-léeg moo koy jàllale ñaari 12h30 jëm 1h laa koy mën a jàllale, ndax waxtu wala gën a mën a am temps. Xam daal ci gàttal daal loolu mooy liggéeyu muallim ak itam ñun suñu jëm bopp moom. Bu fekkente daal guddal ñu ngi jégalu.